Ziar ziaratan mbokk internet yi, nuyu nañ leen, ziar nañ leen fi ñu leen daan nuyoo, di leen wax ne tey aussi dañ déplacé wu ñëw ba fii ci Thiaroye yi, ñëw seet si un espoir, comme j'ai l'habitude de le dire, une valeur sûre dans l'arène. En l'occurrence, ki ma ñëw seet si tey mi ngi wuyoo ci turu Xaya, Xaya Sock, Xaya Sock numéro 2, nekk pensionnaire de l'écurie Rock Énergie. Moom lañ ñëw seet si, nekk ci dynamique de victoire bu yéeme, di bëre di daan, mais coowam bariwul, waxam bariwul. Bokk na ci li waral tey ma déplacé wu ñëw fas yéene séq ak moom waxtaan, parce que aussi c'est un jeune espoir, mais j'ai l'habitude de dire que ne mbër bu ndaw bi mooy màgg doon mbër bu mag. Te ki ma ñëw seet si tey dafa bokk ci làmb, dafa gëm boppam, mën li muy def lool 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 lool. Li moo waral tey ma ñëw fas yéene séq ak moom waxtaan. Xaya Sock numéro 2, écurie Rock Énergie, mooy sama invité tey. Rakk ji, maa lay ziar.
Waaw Seydina, maa ngi lay delloo ziar bu.
Ci loolu ne?
Sant Yàlla bu baax.
Naka yitte yi?
Sant alhamdulilah.
Xaya Sock numéro 2, pensionnaire de l'écurie Rock Énergie, moom laa jàkkaarloo nii.
Waaw, moom la de.
Avant tout, lan ngay nuyoo dèjà ñi lay seet?
Waaw, gannaaw bañ julee sant bi, sant suñu ñaari waajur, ñu ngi sant ñëpp ñi nga xamante ne ñu ngi seetaan ci site bi tey jii nii. Di nuyu bu baax samay dëkkandoo bu baax a baax, di nuyu sama waa dëkk, waa Tamba.
Tamba, Tambacounda.
Plus précisément Gurel Jaaji. Di nuyu waa Pont, waa abattoir, quartier yi fa nekk.
Quartier dépôt.
Dépôt, ñoom ñëpp, Medina Koura, gars yi foofu noonu yëpp, gars yi dañ may bëggee, te maay seen champion, te maay seen yaakaar tam. Nekk Man maay mbëru Tamba, di doomi Tamba.
Yaay représenté Tamba.
Di nuyu sama waa dëkk, waa Sumbel Kër Latir, di fa nuyu ñëpp ñu fa nekk ñëpp, plus précisément sama nijaay Omar Ngom, maa ngi koy nuyu bu baax a baax, ak sama yaay Daba bi ne foofu. Moom rek bu ma ko waxee rek dana nuyu na ma waa dëkk ba yëpp. Ñu dem waa Jokkam, fàttewu ma leen, di fa nuyu Pa Ndiaye ma fa ne ak sama goro yi fa ne ñoom ñëpp. Wax dëgg Yàlla, maa ngi leen di nuyu bu baax a baax.
Loolu ngay nuyoo?
Waaw, loolu laay nuyoo tey.
Benn instant, première question, rakk ji, pël nga?
Déedéet, Xaye du pël de.
Séeréer nga?
Xaye, waaw, mun naa wax ni séeréer la, bambara la, waaw.
Maanaam daal métis la, séeréer, séeréer d'une part, bambara ci beneen part.
Waaw, mooy loolu.
Am mbokk ci séeréer si, am ay mbokk ci bambara yi.
Dama am mbokk séeréer, am mbokk bambara, am mbokk tukulóor.
Am mbokk ci pël yi.
Tukulóor yi, waaw.
Mais benn instant, man li ma bëgg a xam mooy làmb ji, maanaam sa histoire ak làmb, fan la tàmbalee, lan moo la boole ak bëri?
Waa benn bu ñu fàttee ni man doomi mbër la.
Kan mooy sa papa?
Pap Kan Caaroy mooy suñu maam.
Papa Kan?
Caaroy.
Papa Kan bu Caaroy gi?
Mii, waaw.
Mooy sa maam?
Mooy sama maam.
Papa Kan, papay Ahmed Kan?
Ahmed Kan di Njaay ma.
Papay Njaay Malick.
Njaay Malick, Cheikh Kan.
Papay Cheikh Kan.
Xaadim Kan.
Papay Xaadim Kan.
Ñooñ la.
Mooy sa maam?
Waaw.
Ci ban côté? Ci sa côté yaay wala côté papa?
Sama côté papa. Te musuma koo wax, musuma koo wane, c'est parce que dama bëgg a xuusal sama bopp.
Mais kon yow da nga doon bëri?
Dama doon bëre, dama ko doon bu baax bu baax, mais nekkul loo xamante ne lu ñuy taxaw di ko wax la. Làmb ji boo ci bëggee ne da ngay faaw nga maanaam.
Yaay faytal sa bopp.
Yaay liggéey li la fay yóbbu quoi.
Da ngay fay ko, yaa koy liggéeyal sa bopp.
Noonu la fa demee.
Loo xam ne sa maam moo la koy liggéeyal wala sa papa wala keneen.
Non, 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 loolu mënut a ne sax. Mu ne ko man du ma wéeru ci kenn.
Loo am yaa ko liggéeyal sa bopp.
Lu ma am maa ko liggéey sama bopp.
Gëm sa bopp.
Loolu rek moo fi ne.
Rakk ji, benn instant bu ñu fa jógee dama naan kon est-ce que mbapat nga?
Bu baax.
Toj nga mbapat?
Xaye dafa mbapat, dafa mbapat bu baax.
Xaya Sock dafa mbapat.
Tamba toj naa fa.
Da ngay jóge fii dem di bëri ji Tamba?
Fu ne dem naa fa.
Comme fan ak fan ak fan?
Tundu Jandeer bëri naa fa.
Jandeer.
Bëri naa fa. Banjar bëri naa fa.
Jandeer mooy région de Thiès.
Mooy région de Thiès, bëri naa fa. Ñu ne déet na waay, Gosaas bëri naa fa. Waaw. Dëkk ba num tuddati, Boof, ginnaaw boof dem nañ bëre foofu noonu. Niñ koy waxatee fii nii tamit bëri nañ foofu noonu, ginnaaw Thiès, Ndaayaan bëri nañ foofu noonu.
Alu Ndaayaan bi dem nga fa?
Alu Ndaayaan bi dëkku Tyson 2 bëri naa fa.
Tamba aussi bëri nga fa?
Bëri Tamba dama koo toj.
Tamba ay tournoi nga fa daan bëri wala ay combat nommé?
Tournoi lañ fa daan bëre, tournoi nañ fa daan bëre. Combat nommé bi ma fa mujjee bëre, maag benn booy bu ñu doon wax ni booy bambara, mais làmb jooju mënta mujjul sotti, grand combat la woon.
Mais àggul.
Àggul woon, mënu ko àggul woon. Bërewaat naa fa drapeau Maître El Hadj Diouf, ma jël ko.
Tournoi yi am na loo fa jël?
Li ma fa jël mënuma la ko wax,
Mise ay lan ak lan la woon? Mise ay saaku ceeb la wala xaalis la wala?
Mise bi amoon na saaku ceeb, ay télé.
Mës nga jël télé?
Ay affaires yooyu noonu, waaw.
Mës nga mbapat, nga bëre daan sa morom yëpp, jël télé?
Yenu télé bi yóbbu.
Yow gore woo de.
Ma ne ko yoon saaku.
Sa morom ñëw bind, nga ñëw daan ñëpp, gàddu télé bi yóbbu.
Saaku ceeb waxaalewu ma ko.
Saaku ceeb da ngay ñëw gàddu yóbbu.
La ma def ci mbapat, wallaahi ñi ma dëkkal xamuñu ko, ndax bu may dem mbapat, man dama gëm li may def.
Sa wax bëriwul.
Man kenn maay dem mbapat dem jëli ji, bu ma ñëwee dañu yaakaar ne kii da koo jënd ji.
Boobu da nga demoon bëri ji.
Damaa demoon bëri ji, ñëw dugg toog jàpp sama ñàmbur.
Arène bi, arène lamb ji, nga defagum ñaata combat?
Waaw, am nañ seen combat ren.
Cinq combat.
Waaw.
Mais rakk ji, yow yaa ngi dëkk Thiaroye, mais da nga jóge fii dem affilié à l'écurie Rock Énergie.
Waaw, bon, ñu bëri comprendre ñu nag li ma yóbbu Rock Énergie. Rock Énergie, sama benn grand moo fa ne.
Muy kan?
Julo.
Julo Souleymane Ndiaye.
Souleymane Ndiaye.
From Tamba.
Nii nañu def, kookoo ma jàngal bëre daanaka mun naa wax.
La jàngal bëre, mën na bëre.
Yaa ngi dégg, kooku suñu ba lu ndaw lañu woon boobu.
La jàngal bëre, mën na bëre.
Kookoo ma yóbbu foofu, maak moom ñoo dëkk ba pare, ñu jege yoon ba pare, suñu baay yi bokk.
Sa papa ak papa.
Ñu bokk daanaka benn nañ, benn famille la.
Kon boo demoon Parcelle, kon unité 10 nga daan nekk.
Unité 10 laay.
Nga gàlle Julo.
Fa laay waaj, foofu rek laa fa xam daanaka. Looloo tax ma dem foofu, te c'est parce que dama nekkoon sama écrit maam Pape Kane, mais moom bu amee combat, pour gars yi ràññee ma, boole ma ci groupe bi, dafay jafe.
Parce que nekkoon nga école de Papa Kane.
Waaw.
Yaa ngi gën a nekk xale.
Maa ngi gën a nekk.
2000 lan, 2009, 2010.
2009, 2010 boobu noonu, waaw, je crois, voilà.
Gën a nekk xale.
Boobu maa ngi gën a nekk. Looloo taxoon nag mu ne ma léegi il fallait que nga ñëw ci sama wet, su ko defee ñuy mën di liggéey liggéey ensemble. Ñu bëri na comprendre ñu lu tax ma dem Rock Énergie, mais looloo taxoon.
Looloo waraloon déplacement bi.
Looloo ko waral.
Mais aussi.
Ndax sama benn grand moom ma ne ko kooku ki ñuy wax Malick Diop, mi ngi Tamba, maa ngi koy nuyu au passage, ak sama yaay yi nekk foofu noonu, mère Soxna Ñang, bàyyi mu kenn, ñoom Ahmed, ñoom Jo, sama mag ñi ne foofu noonu, ñoom ñëpp maa ngi leen di nuyu bu baax a baax, di rafetlu tamit ma ne ko seen teewaay foofu noonu, ndax maa ngi fii mais ñoom ñu ngi foofu, mais ñu ngi may bàyyi xel bu baax bu baax a baax, saa su ne dañ may woo. Léegi nag grand boobu noonu moo ne ko booy bi fexeel nga jël ko nga yóbbu ko foofu. Looloo tax ma daal topp ci ndigal rek daal di dem Rock Énergie.
Sa premier combat dans l'arène nga bëre ko au stade Iba Mar Diop la woon.
Iba Mar la woon.
Yàkka la woon?
Maag Rangu.
Yaag Rangu ban la?
Bu xam sa cosaan.
Yaag Rongoñ bu xam sa cosaan. Nu mu demee?
Boobu laa sorte, boobu laa am ñàkk ko.
Boobu nga dem bëre ñàkk sa diggante ak Samba bu Seras, Samba bu Rongoñ bu fële bu écurie xam sa cosaan, moom nga bëreel sa premier combat ñàkk au stade Iba Mar Diop. Ku bëre woon grand combat bi?
Tafa Leer Mobile 2.
Mobile 2 Tafa Leer, boobu sa premier combat arène nga dem ñàkk. Deuxième bi nga am kat?
Deuxième bi maa ngi am Valérie. Valérie, waaw, Valérie tamit ci laa defaat sama sortie boobu noonu, ma ñàkkaat ko.
Tamit nga dem ñàkk.
Ma dem ñàkkaat ko.
Waaw, nga ah kay, ah kay.
Jooy jooy yu metti jour boobu, wallaahi.
Sa diggante, parce que aussi Valérie daan na la, mais Valérie daanoogul ba léegi, mu ngi ci yoonam boobu ak léegi. Mais yow da nga dugg ci arène bi tegale deux défaites, ak déjà ni nga xaw a yaroo nii, xaw a cool nii, dañu naan eh boy bi, est-ce que boy bi mbër la?
Wallaahi damaa dégg lu ne, laajal sama waa ji, wallaahi azim, damaa dégg fii ni lu ne, wallaahi du dem.
Nga jàpp rek.
Booy bi du dem, du dem. Jour bu ma daano, bu ma xëyee dama mat naa lu ñëw toog.
Dem entraîné ji.
Dem entraîné di ñëw toog.
Troisième combat bi nga am kan?
Troisième combat bi ma am Trompeur.
Trompeur bu Kër Massar mbooloo.
Bu Kër Massar.
Ñëpp ne mënoo ko daan.
Dama ko dóor mu daanu.
Mu nekkoon largement favori. Yow booy yow foo mën a jaar Trompeur ba daan ko? Yow xëy nañ waxante dëgg rek, Trompeur bu Kër Massar mbooloo te parce que c'est un trompeur. Ba mu jógee ci yow, may ma tudd, ba mu jógee ci yow defaat na, créé waat na surprise. Ba mu jógee ci yow créé waat na yeneen yeneen surprise, parce que bëre waat na daan ay jëlu yu yéeme. Mais yow foo mën a jaar Trompeur?
Maanaam man boo xoolee sama ñaari defet yooyu ni yi ma lay limal nii, nekkul defet goo xamante ni yii nii mbër daf maa taxañ noonu, déedéet.
Ngay dem bëre ba daanu.
Dama bëre ba daanu. Sama premier combat li ma daaneel te mun naa wax ni, xam nga nit moom boo daanoo dañ naan ah, bu waxee nii dañ naan ne tapee ma daan.
Baas bi.
Baas bi.
Suuf si bariwul.
Suuf si bëriwul, dama duma waa ji ba mu daw génn làmb ji, mën na ko ñëwaatal.
Mu ñëwaat, ma duma ko duma yu metti, jàpp ba mu baax, daw di sukkar bi, daal di tarxiis teg fees, waa ji jóg daw làmb ji.
Mu bàyyi la fa nga ñàkk.
Loolooy sama défaite.
Deuxième bi nga ñàkk face à Valérie, mais troisième bi da nga ñëw sa diggante Trompeur, nga indi beneen xar kanam.
Ndax boobu làmb ji lim laaj moo tax.
La la làmb ji laaj?
Tey dal, xam li may yóbbu, li may dugal ci biir làmb ji. Samay mbokk yàpp ma bu baax, rawatina nag sama nijaay Omar Ngom. Wallahi azim, kooku dama naan kooku man dama ko tuddee borom yoon bu leer bi. Kooko moo ma teg ci yoon bu leer.
Après bi nga demee?
Ba ma demee jàpp Trompeur, ñu bëre bëre bu metti, mu duma ko dumay metti.
Da ngaa door mu wàcc.
Dama ko dóor mu daanu.
Par KO.
Par KO.
Nga signé une victoire quand même sur, maanaam da nga créer surprise d'une manière générale. Ñun ñuy suivre, man mi la xam xam Trompeur, Trompeur laa joxoon favori. Du ma la jëw de, man du ma jëw kenn. Li ma sentir moom laay wax. Trompeur laa joxoon favori te dama ne woon xaaye soog fan lay jaar Trompeur, parce que boobu yow yaa ngi jóge ci deux défaites, moom mu jóge ci ay victoire yu yéeme. Dem dugal ko ku kang mu wàcc. Ñu ne peut-être dana am ñu ne da koo tandu, da cee dal.
Wallaahi, ñi ma dëkkal sax ma ne ko am na ñu ci ko ñu laajal kii, du ma bàyyi ma fenn, am na ñu ko ci wax.
Da cee dal.
Ñu ne ma non non, lii da cee dal kii du lii de lii ñaka ñakay wax.
Da koo
Dama leen fa ma fa ñu toog, dama leen fa ba ne leen dee leen continuer di wax.
Quatrième combat bi nga am kan?
Maam Buuba Sukuma.
Buuba surtout bu Fass Mbao bu jàmm gën, nu mu demee?
Kooku sama looloo, kooku looloo gën a gaaw sax.
Noonu nu mu demee?
Jël bu gaaw laa ko daan.
Jël bu gaaw.
Dama ko bët.
Da nga koo bët. Jaar ci essai yi.
Waaw.
Jaar ci wet gi.
Falaa jaar de. Ma ne ko falaa dama ko bët rek dëpp ko.
Lamb ji jeex.
Làmb ji jeex.
Ko bët rek dëpp ko. Booy, est-ce que xam nga ne yow da ngay tooñ? Parce que kooku da nga kaa daan génne ko lamb ji. Non, yow dama lay yoole Sénégal gépp xam li nga fi nekkee, parce que Bouba bàyyi na bëre. Bàyyi moo instant bi mi ngi laxasaay, mi ngi ci cant yi. Instant bi mi ngi ma envoyé vocal nii, nee na ma dimanche bi dafa war a def ay cant, naa ñëw couvrir cant yi. Yow yaa ko daan génne ko lamb ji.
Ay waay, loolu ma yéenewu ma ko de, wax dëgg Yàlla.
Parce que yow da ngay tooñ, mën nga daan nit ki rek jëm ci, mais daan nit ki génne ko lamb ji pour lan?
Ah, est-ce que du usine technique moo def loolu?
Usine technique deful dara. Usine mi ngi ci wet gi, kii maa ngi ñëw ci moom après, mais yow yaa bëre ci biir géew bi, jàpp Bouba surtout daan ko jël bu rëy. Bouba ne bàyyi naa bëre.
Waaw, mais Buuba sax gis nga làmb ju garaaw laa lay wax noonu. Làmb jooju ba ma koy jël damaa tawat, wallahi azim, maa kii ñoo ànd, mi ngi ma ëpp ñaari yoon.
Bouba da daan entraîné fees del.
Moo ma ëppoon ñaari yoon. Mu am ci nu mu ci demee, bëgguma cee nekk sori wax ci yenn waxi. Wallahi azim, lamb ji ñëw, gis nga ba ma sumee ko, ay mbokkam dañ ne ko du kii ngay bëre, du kii nañ tax waxoon ne yàgg moom la. Ñu ñëw bëre bi, ma suul samay tànk ne ko kaay ray ma. Lu mu dóor ma ne ko baaxul, xam naa ne day ñëw day sóob rek. Booy dañu Gëmu ko, dañ koo wax ni ne ko kii ki ngay bëreel xeexkat la, da nga koy jiitu ci xeex bi.
Non, xam nga ne raag bi gëmu ko. Wàññi ko ci xeex.
Fa loolu lañ ko wax.
Mu ñëw indi xeex, nga riposté.
Andiwu ma sax xeex, jóge naa ci victoire, gars yi ñu naan da cee dal, dama leen di wan sama confirmation, dama mën a bëre.
Moo tax jour boobu da nga ñëw confirmer avec la manière.
Damaa ñëw confirmer, daal di bëre bëre bi, daan daan bi, dem ñibbi.
Muy deux victoires d'affilée. Après sa cinquième combat nga am kan?
Sama cinquième combat maa ngi am benn boy bu ñu naan Boy Joola.
Boy Joola bu fan?
Xaw ma sax ban dëkkal, xaw ma sax, ma ne ko xaw ma sax ba nekk.
Boy Joola, est-ce que du Boy Joola bu Wakam?
Xaw ma ko sax, ma ne ko xaw Ci booy yooyu noonu la daal.
Boy Joola bu Pikine la.
Ma ne Jël bu gaaw laa ko daan, bu yàggul sax.
Nu mu demee? Ku bëre grand combat bi?
Ku grand combat bi xaw ma ñan ñoo ko bëre woon. Troisième combat ba xaw ma, fàtte naa ko sax. Xam nga man bu ma ci bëree ba pare rek.
Boo daane rek rek fàtte.
Maa ngi ci leneen, maa ngi ci leneen, mais sama yeneen grand combat yi kii moo ko bëree, benn bi Pape Sène, Sunjata ak kii ni ñu koy waxatee.
Sunjata, Pape Sène, boobooy sa diggante ak Trompeur.
Mooy sama diggante ak Trompeur. Après Sunjata ak kee la woon, ni ñu koy waxatee, Aliou Mané.
Aliou Mané, Sunjata.
Aliou Mané, Sunjata.
Mais daal benn instant sa cinquième combat yaa ngi daje ak Boy Joola.
Waaw.
Nga bëre ak moom là aussi.
Ndam lu gaaw, lu gaaw sax. Kooku ba mën a ko ciix, dama coppe tànk bi rek daal di dëj ba ko fa.
Da nga ne coppe tànk bi dëj ko, bàyyi ko fa, woon ko ginnaaw.
Ba ko fa.
Yow booy, yow nii lañ lay bàyyee.
Balaa gars yi di comprendre fekk maa ngi sama jëmukaay taxaw.
Balaa gars yi di sib naka waar boobu, yow dellu nga sa ci mu.
Wallaahi.
Bëri nga daan waaji ba woon ko ginnaaw.
Ba ma ne coppe tànk bi, dama koo dëj romb ko foofu.
Xëy nañ lañ lay bàyyi.
Wallaahi defaguma dara, Seydi.
Ah, mën a sóob nga ne defagoo dara ak affilé trois combats, trois victoires, nga ne defagoo dara.
Waaye lii du dara.
Dara la ci man.
Du dara.
Ñuy suivre, dara la ci ñun.
Xam nga lu tax? Ndax yaakaar naa ni siwuma fi siw boo xamante ni bii nii Sénégal xam nañ ma.
Dinaa la siiwal nag, man mii dinaa la siiwal, parce que man dama laa topp bi ngay xale bu ndaw ba tey. Man bi ma la dalee topp, ça fait plus de 10 ans.
Wallaay dafa.
Kon nag benn instant boo nekkee ci làmb ji di toj, bëgg nekk benn booy bu yaru, man maa la fekk ba sa gaale, dama la agressé sa gaale laa la fekk, ñëw samp samay projecteur, teg sama caméra, jàkkaarloo ak yow. Tey dinaa la yoole Sénégal xam kan mooy Xaya.
Wallaahi yow bag ñuy topp boobu ñun ay tuut tànk nañ boobu, xamuñu dara. Wallaahi nga ñuy tete boobu ñu ngi école Pape Kane.
Am na yenn photo yoo xam ne su ma ko génne woon tey, buñ ne nii ñu ne ah kii du moom de, kii du Xaya.
Wallaahi boobu maa ngi nekk booy licin, booy bu ndaw tuuti teg ci, xam nga. Mais boobu maanaam man sama jom moom ma dugal ci làmb, ma ne ko jom moom ma dugal ci làmb, mais toll ma woon nee na wallaahi azim maa gënoon a tuuti kuy tuuti, mais damaa tuuti woon, mais sama jom, fulla ak fayda ak Yàlla ak kii suñ borom ki ma booleel nii, wallaahi kii aw ma fayam. Wallaahi azim kii aw ma fayam. Bu ma jógee Bu baax.
jàpp. Bu neexee bu méttee.
Wallaahi azim gis nga.
Ñoo jafe nag, nit ñoo jafe nag.
Gis nga, ma wax la lu jafe, nga xam sa waay, nga xam sa waay dëgg dëgg dëgg, mu ne ko dafa jafe. Xam ki la bëgg dëgg dafa jafe.
Yenn saa boo nekkee ci xat-xat, nekk ci jafe-jafe, ci ngay xàmmee ràññee kanay kan ak kanay def lan.
Gis nga ba ma toogee samay guddi yoo xamante ne damaa toog fii nii di jooy sama defet boobu.
Daanu daanuwaat.
Daanu daanuwaat.
Gaay ne du mbër waay, yow booy bi daway booy du entraîné, amul fit.
Omar Ngom mi may tudd nijaayam la, suñu nijaay la, fii la ne Mara la. Wallaahi nit ku baax ki kuy sonn ci Xaya ak waa këram. Wallaahi azim sama nijaay galaajo kooku waxaale ma ko, kookoy sama sëriñ sax, man moom laa naan sama sëriñ, rawatina sama nijaay Baye Mor. Wax dëgg Yàlla gars yi dafa am loo xamante ne billaahi wallaahi munu famille boobu mënuma cee taxaw di ci wax lu bëri.
Loolu denc sa xol.
Wallaahi azim ñooñu li ma bëgg dëgg-dëgg am ma ne ko pour defal leen ko mënaguma ko.
Li sa yéene mooy nga tekki ba mën leen a teral.
Ndax dañ maa jàppale te man doomi góor la.
Pour la jàppale de, yéene na la nga avancé.
Ma ne ko doomi góor la, wallaahi azim. Ndem si Yàlla suñu benn grand bi ñu naan suudu, bu may njëkk dem dëkk ba, wallaahi kooko tijji néegam génn ba mu foofu noonu. Wallaahi azim dafa dëddu. Ñu koy ñaanal suñ borom xare ko àjjana bu baax. Wallaahi kooku suñ koy tudd sax après mën nañoo émission bi dafay yem, wallaahi azim.
Usine, maa lay ziar.
Delloo ziar.
Naka yitte yi?
Sant Yàlla bu baax.
Gaan dégg naa tur bu ne, waaye sa tur bi moom wax dëgg Yàlla mosuma koo dégg, Usine Technique.
Du tur bu ma inventé sama bopp.
Foo ko jëlee?
Mën a bëre ba sama coach Dañ ma kaa jiiñ.
Dañ la ko jiiñ. Nga dox ànd ak moom.
Ma dox ànd ak moom.
Maanaam da nga daan bëree di bëre di bëre ba gars yi ne kii mooy Usine Technique.
Bu njëkk bukki laa doon wuyoo.
Gars yi collé la Usine Technique.
Sama coach Assane gis ma mooy bëre di bëre di bëre, mu ne ma léegi turu bukki damaa bëgg nga teg ko ne jëlal Usine Technique.
Assane Ba la.
Man mën naa wax ne Gambien la, Sénégalais la. Damaa nekk mbër boo xam ne bon, Gambien ñu ngi sama gannaaw, Sénégalais ñu ngi sama gannaaw. Waaw, parce que tamit boo ko xoolee, bon, fii laa juddoo nag, fii laa màggee, mais fa laa defee sama enfance ba jàng naa tamit, fa laa jàngee ba ni ma amee bac, waaw.
Nga jàngee ba am bac.
Ba am bac, ñu orienté ma université Cheikh Anta Diop, fa laay jàngee fi mu nekk nii.
Instant bi yaa ngi jàng wala yaa ngi bëri?
Instant maa ngi jàng, maa ngi bëri.
Da nga boole ñaari, da ngay alterner ñaari.
Dañ boole ñaar.
Booy nag nan nga boole lu yéeme de, nan nga boole les études et le sport.
Ah, dañ na mbër day am métier. Ñi mën a boole ak mbir làmb ak métier, pourquoi pas man les études et le sport? Te looloo gën a ànd.
Mooy allié ñaari, les études et le sport.
Yàgg na.
Kon yaa ngi ci ñaari.
Loolu rek ay suñu yite amul.
Instant bi yaa ngi fi.
Maa ngi fi.
Usine Technique.
Usine Technique.
Ban écurie nga affilié?
Bon, bu boobaa damay commencer suñ xamante ma ak kii.
Maa ngi ñëw foofu, maa ngi ñëw ci waa ji, mais yow sa wàll bu instant bi ban écurie nga nekk?
Rock Énergie.
Yaa ngi Rock Énergie.
Waaw.
Kon yow damay jël sa numéro, yow ñu waajal leneen, mais tey kii laa ñëw seet si Xaya. Maanaam lu mu mën a wax ci Xaya?
Xaya xanaa baax vraiment.
Baax bi loolu booy bi la, loolu du mbër mi, man mbër mi laa la laaj. Kii baa xam yaram, loolu c'est à part.
May ma rek, maa ngi ñëw. Bu boobaa damay commencer si suñ xamante ma ak moom, parce que bi ma njëkkee teg sama tànk fii, dama kaa fekk usine fii muy entraîner. Xam nga ay yëfi mbër rek.
Ah gars, ñu nuyoo wante, wax dëgg fa Yàlla mu accueillir ma noonu. Bon, ñu teg si ay quelques jours, ñu contact, dalante dalante yu métti, fa lañ jaar jàppante ba léegi.
Roofoo.
Mais sawaay Xam nga combat ba lamb ñañ say dem, loolu ay 2 minutes, 3 minutes rek mu jeex.
Ci nekk natt sa morom.
Mais kii boo andi woon mbër fii te nga tegan, nga teg ko fii, nga xam ne kii moo mën a bëre. Mbër la te li mu def fonk na ko, bëgg na ko.
Li muy def fonk na ko te bëgg na ko.
Waaw.
Gëm nga ne mën na am dara ci làmb?
Bu mënul woon am dara kon ci làmb, kon ba ma ko ne génne tekkil sa ngemb teg fee, laaj ko moom mi.
Da nga ko naan bàyyil bëre. Boo gëmoon ne mënul am dara ci làmb, da nga ko naan bàyyil bëre.
Ba mu nekkee ci guddi yu métti, man maa ko ne mu ne ma ne ko kaay ma woon la yoonu làmb. Bu fekkoon koo xam ne damaa xam ne kii mënta doon mbër mala nangam nangam, dama ko ne sama waay, te jëlal ngemb bi tekkil.
Util leneen.
Parce que man xam naa làmb bu baax, doomu séeréer la, ci ay mbapat laa yaroo ba toll ni ma toll, voilà.
Kon daal benn instant yow dalante ngeen, natt nga ay qualité am, xam nga ne techniquement kii mën na am dara ci làmb. Moo tax même ba mu nekkee ci ay xat-xat, nekk ci ay guddi yu lëndëm, yow abandonné woo ko.
Defagul dara, xam nga da ngeen ne non
Def na dara te booy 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 bu ma sonal, def na dara. Ku dóor dóor dóoraan nga ne ma deful dara.
Non, ma la waxee defagul dara, defagul, parce que man xam naa ko bu baax. Man mii nekk moom, chaque fois ñuy dem entraînement di dama ko Laaj ko ba muy jël combat mook Buuba, dañoo dem ñu gis booba, ma ne ko sawaay, ma ne ko mu ne ma jëlal, ma ne ko jëlal combat bi, kii bu boo ko jàppee du rëcc.
Jàpp ne defagul dara. Buuba sutuma.
Buuba sutuma, waaw.
Moom li ma ci métti rek mooy li mu daan doomu jàmmur jigéen ko làmb ji, man loolu ma ci métti. Il est pas, non, il est pas sérieux, ce gosse sérieux wul de. Buuba bàyyi na bëre ndax xëya.
Ah waaw, peut-être noonu la waroon demee rek te amu si woon intention boobu tamit, mais bon, bu dee loolu la, ñeneen a ngi ci kanam.
Ah, ñeneen a ngi ci kanam.
Ñeneen a ngi ci kanam ñu war a Ñu war a génnee làmb ji.
Yeneen mbër.
Parce que fii dafa Xam nga ay waxkat ñoo fi bari, mais wallaay ay bërikat nekkuñ ci làmb ji.
Ok, ñeneen ñu war a génnee làmb ji. Gis nga yow suñu émission maak yow du yomb, parce que yow yaa ma gënal booy yi, parce que booy yi seen wax dafa sedd, yow sa wax day jam. Déjà yaa ngi provoqué, déjà demaguñu fenn nga ne waxkat yi dañoo bari.
Waxkat yi dañoo bari.
Ah, yow da nga fixé ay waxkat.
Làmb ji ay simbkat a fi ne.
Ay simbkat, ay simb gaynde.
Ay simbkat a fi ne.
Fi ne.
Di nekk fi di xëbalaate, di fecc ak nangam nangam. Kii bërikat la.
Ay simbkat ñoo fi nekk di xëbal, di fecc.
Di fecc, di bande bande, te loolu du làmb ji.
Kii moom lan la nga ne?
Kii mbër la.
Mbër la.
Mbër la.
Yow yàkkamtiwu ma la, yow moom sa numéro laa jël léegi, yow naa la mbax après. Booy te waaye dafa am lu mu wax léegi, fi mu daanelee rek falaay accéléré. Nee na dafa am lamb ji dafa bëri ay booy yu bari wax. Nee na lamb ji dafa am ay simbkat, ay fecckat. Yow gis nga loolu? Yow moom li mu gis, gis nga ko?
Li mu gis looloo am sax.
Ah, li mu gis looloo am.
Ma looloo am sax.
Da ngay confirmer li mu wax ne lamb ji dafa am ay simbkat, ay fecckat, ay waxkat.
Déggoo ma ne booy fu mu toll nii, ki da ma ne ko ki dàq dem Sorano rek, ma ne ko yaay siiw.
Ku dàq dem Sorano yaay siiw.
Yaay siiw, loolu la. Ma ne ko maanaam mooy li muy wax rek, loolu laa lay waxaat.
Waaw, léegi man dama bëgg a xam boo yooyu ñan la, simbkat yooyu laa bëgg xam. Xool nga tuddal ma ne ma diw simbkat la, diw waxkat la, diw, parce que xamal mun laa bëgg a xam instant bi da nga nekk ci lancé bu exceptionnel, tegale trois victoires, war a jël combat bu metti, war a dugg ci beneen cercle, parce que affaire bi waroo nekk di tourner en rond, da nga war a franchir palier par palier, escalier la. Da ngay jóge ci benn dem ci ñaar, jóge ci ñaar dem ci ñett, jóge ci ñett dem ci ñeent, jóge ci ñeent dem ci juróom, n'est-ce pas? Instant bi man li ma bëgg a xam mooy potentiels adversaires wu Xaya Sock ñan la?
Waaw, Xaya de ñu mu war a mën a bëreel bëri na. Mën na ko bëri na lool, mën na ko bëri na trop.
Say adversaire bëri nañ fi.
Loolu sax.
Ñan la ñu, ñan la, ñan la?
Benn Caatu Foda, simbukat boobu noonu.
Yaa ngi tooñ dèjà sa waaye nee na simbkat, yow nga joxoon Caatu Fora ne simbkat boobu.
Boo yooyu noonu yëpp dañuy simb ñooñ, li leen dugal ci làmb waaji la rek.
Waajan?
Waaju njool jooj doon.
Yow da ngaa baax.
Taw nii rek. Waa joojo
Wóor na Yàlla ba Xaya da ngay tooñ, parce que man boo ma ne Caatu Fora ne ma simbkat, dama naan yaa ngi tooñ, parce que mbër kaamil looy wër ci mbër, looy ut ci mbër, mu ngi ci Caatu Fora. Mën a bëre, mën a fecc, am coow, am supporter, nga am yow nga am audace taxaw fi naa ma kooku simbkat la.
Bu dee bëre, maa ko dàq.
Yaa ko dàq bëre.
Bu dee fecc la, maa ko dàq fecc
Yaa ko dàq fecc.
Tuus, maa ko dàq tuus 100 000 yoon.
Yaa ko dàq tuus.
Fuuf. Sama ginnaaw li ne sama ginnaaw newul sax, war naa ko si Yàlla, newul ci ginnaaw.
Nga wax ne yaa ko ëpp supporter.
Bu baax.
Li nga wax ne yëpp, yow da nga bëgg wax ne kon Caatu Fora yaa ko mën gauche, droite, devant, derrière.
Ki ko daan maa ko dóor mu daanu.
Ki ko daan yaa ko dóor mu daanu. Foofu nga teg ne Caatu Fora simbkat la. Est-ce que xam nga ne défaite boobu da ko metti digganteem ak trompeur? Parce que tamit nee na dugal na recours, nee na dugal na recours, delloo nañ ko victoire am.
Dugal na recours ba ñu delloo ko victoire.
Voilà, kon moo daan.
Bo loolu dégg naa ko nii rek.
Kon trompeur moo leen boole, da nga daan trompeur, mu daan trompeur.
Ba bon, mun naa wax ni loolu moo ñu boole, mais gis nga booy ay am na ci benn booy bi nga xamante ne ak rëy làmmiñ, booy xaw ma nan jaago xaw.
Booy bu rëy làmmiñ, ah, da nga fa gis booy bu rëy làmmiñ.
Booy boobu tamit mel ni seringal rek.
Tudd ko, tudd ko.
Mu mel ni seringal rek.
Ñeme woo ko moo tax tuddoo turam.
Booy yooyu noonu la.
Tudd ko, nee nga jàmm gën kay. Man dèjà sama xel am na lu mu daj dèjà.
Xaw ma nan.